Rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Yàlla mu ne qad xasira perte na allazina ña nga xam ne qatalu rayoon nan awlaadahum seeni doom safahan ngir des ak xel bi xayri ilmin su dul benn xam-xam wa xaramu ñu xaraamal ma razaqahumullahu leen Yàlla jox si wërsëg, ñu araamaloon leen Yàlla joxoon si wërsëg, dara taxul lul iftiraan ngir duudal alallahi waral Yàlla ay nar. Qad dallu sànku nañ wa ma kaanu nekkuñ woon muhtadina di way jub. Wa huwa moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne anshaa sos na si bind jannaatin ay tool maarushaatin yadu yun tàllal wa gayra maashuraatin ak yoo xam ne tàllalul leen. Wa loolu mooy gàncax gi nga xam ne day law ci suuf rek dem, loolu mooy gàncax gin tàllal. Li nga xam ne tàlluñ ko mooy li nga xamante ni dañ koy ji, waaw, yëkkatil ko benn bant wala ay buum mu si law di dem. Waaw, comme mbay yi nekk fii noonu la demee. Ngay gis yenn si ñuy wax ay pépino ba si tamaateeg, waaw, ba suy demee noonu, yooyu yëpp dañ koy ji rek def ko tegal ko buum bàyyi ko muy law di jëm si buum gi. Waaw, wala maachuraatin yadu yuñ yëkkati wa gayra maachuraatin ak yuñ yëkkatiwul. Loolu mooy gàncax gi nga xamante ni day sax rek jëm kaw, du law mais day jëm kaw ba sut doomu aadama. Gayra maachuraat yuñ yëkkatiwul doon gàncax gi nga xamante ni du àgg sax si óomu doomu aadama, waaw, te day mat. Mu ne wan naxla ak tàndarma wa zaraa ak mbay muxtalifan yu wuute. Tàndarma noonu la bëree ay xeet. Ukluhu ak lekkam, wa zaytuna ak olive, wa rumaana ak grenade, yooyu yëpp mutashaabihan am na yu nuroo, wa gayra mutashaabihin ak yoo xam ne nuroowun. Kulu lekk leen min samarihi si meññetam ma ida asmara bu meññee ba ñor, wa Aatu waaye joxe leen xaqahu aqam mooy azakam yawma xisaadihi waxtu góob ba. Ni ko suñu sëñ daara ba doon defee Baay Amad Ja Tayba radiallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm te yeesal yërmande si kawam bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ daan bay dugub ba àgg si takk dugub, bu ñuy bay ba pare rek, buñ góobee ba pare rek àgg si takk, dangay gis buñ takkee ba pare rek nga gis mu ne day muy compter benn, ñaar ba 10 ba 9 mu teg fële, mu jël ne bii mooy fukkeel bi, nga gis mu ber ko ne lii azaka miskin yi la. Noonu la koy defee, fukk juróom-ñeent bu mu compter jël fukkeel ba teg fële, rahmatullahi alayhi. Waaye bu fekk loolu day fekk ne sa mbay mi asamaan moo koy roose, taw bi jóge asamaan moo koy roose, yow daal da ngay bàyyi ba bu tawee rek nga ji, waaw, taw boobu di roose say mbay ba mu mat. Waaye bu fekkee ne yaay roose, fukkeel boobu nga xam ne moom ngay génne danga koy xaaj, benn xaaj bi moom ngay joxe azaka, Beneen xaaj bi nga boole ko sa alal. Mu ne wala tusrifu, bu leen yàq. Innahu, naka moom Yàlla, laa yuhibbu, du bëgg te du fay, al musrifina, yàqkat yi. Wa min al an'aami, bokk na si juru kër yi, xamulatan, yoo xam ne day yenu, wa farshan, ak yoo xam ne dañ koy tëral di ko rendi rek. Waaw, kulu, lekk leen, mimma razaqakum, ci li nga xam ne Yàlla wërsëgalal na leen ko, Allahu Yàlla. Wala tattabicu, bu leen topp, xutuwaati cheytaane, jéegu cheytaane yi, ndax innahu, naka moom cheytaane, aduwun, noon la, mubiinun, ba di aji ber, lakum, ñeel leen. Samaniyata azwaajin, am na juróom-ñetti xeet ci juru kër gi. Minat da'ni, bokk na ci xar, isnayni, ñaar ya, mooy góor bi ak jigéen bi. Wa minal maazi, bokk na ci bëy, isnayni, ñaar, muy góor ak jigéen, kon muy ñeent. Ñu ne xul, waxal, azzakarayni, ñaar yu góor ya, muy xar bu góor ba ak bëy bu góor ba, xaramal la araamal, amil unsayayni, wala ñaari jigéen ña, muy bu jigéen bi ci xar mi wala bi ci ak bi ci bëy bi. Am mashtamalat, wala li nga xam ne làmb na ko, alayhi, si moom, arxaamul unsayayni, biiru ruxumu ñaari jigéen ñi. Waa xar mu góor mi ak bëy bu xar mu jigéen mi ak bëy bu jigéen bi lim ëmb, wala loolu la lañ araamal. Yàlla ma nabbi uni, solo leen ma, bi ilmin, si xam-xam, in kuntum, ndem nekk ngeen, saadiqina, di way dëgg, wax dëgg ne yooyu dafa araam. Wa min al ibili, li ma loon la ñeent, muy bu góor bi ak bu jigéen bi si xar, ak bu góor bi ak bu jigéen bi si bëy. Mu ne wa min al ibili, bokk na si gileem, isnayni, ñaar, waaw, mooy bu góor bi ak bu jigéen bi. Wa min al baxari, si nag tamit, isnayni, ñaar, muy góor bi ak jigéen bi, kon muy ñeent, te juróom-ñett la waxoon, kon mat na. Mu ne xul, waxal, azzakarayni, ñaar yu góor yi, muy gileem bu góor bi ak nag bu góor bi. Mu ne ñaar yooyu xarama la araamal, amil unsayayni, wala ñaar yu jigéen ñi si gileem bi ak si nag bi. Am mashtamalat, wala lamb na, alayhi, si moom, arxaamul unsayayni, urwa biiru ñaar yu jigéen ñi si gileem bi ak nag bi. Mu ne am kuntum, wala nekk ngeen, shuhadaa, di fekkee, is wassaakum, ba ma leen di dénk, is wassaakum allahu, ba leen Yàlla di dénk, bi haza, si lii. Fa man azlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ, mi man, si ka nga xam ne, iftara, duudal na, alallahi, si Yàlla, kasiban, ay nar, te dara taxul, li yudilla, ngir na sànk, ngir mu sànk, annaasa, nit ñi, bi xayri ilmin, su dul benn xam-xam nag. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi, du gindi, alqawma, nit ña, alzalimina, ñooy tooñkat. Qul, waxal, laa ajidu, fekkuma, fii ma uxiya, si li nga xam ne wax yoof na ko, ilayya, jëm si man. Yonent bi ne leen man daal fekkuma li nga xamante ni wax nañ ko jëmee ko si man, muharraman, luy aji araam, ala taa'imin, si ñam yi Yàlla tuddoon, yat'amuhu, yi nga xam ne dana ko mos, illa an yakun, lu dul dafa nekk, maytan, di médd. Waaw, yonent bi toot na leen neen man daal alquran ji gisuma si juru kër yi lu si araam, lu dul illa an yakun, dafa nekk, maytan, di médd, aw daman, wala muy dereet, masfuuxan, njëri juñ buusu, aw laxma xinziirin, wala muy yàpp mbaam xuux, fa innahu, su fekkee loolu la nag, rijsun, sobe la, aw fisqan, wala muy aji génn topp, muy mooy Yàlla. Moo tax mu ne uhilla li gayrillahi, yoo xam ne dañ kaa sàkkoo daganal si rendi ga si lu dul tur Yàlla, mooy li mu waxoon si gannaaw.
Xurrimat alaykum maytatu ila alfisq, zalikum fisqu. Moo tax mu ne fa innahu rijsun aw fisqan. Mu ne fa mënu turro nag ku loru xayra baaxin te nekkul aji bew, wala aadin nekkul aji jéggi dayoo, fa inna rabbaka naka sa boroom xafuurun aj jéggal la ko, raximun aji yërëm la ko. Wa ala alladina nekk na si ñi nga xam ne haadu ay yahud lan, xaram naa araamal nan si ñoom kulla di zufurin lépp luy boroomu wee, wa min al baqari ak si nag yi, wal ganami ak si juri kër yi, xaram naa araamal nan alayhim si ñoom shuhumahuma seen gerees yi, illa ma xamalat lu la nga xam ne yenu na ko, lu dul gerees gi nga xam ne yenu na ko zuhurahuma seen gannaaw yi. Waaw, gerees gi féetee si gannaaw rek xanaa lañ leen daganalal. Awil xawaaya wala li nga xamante ni mu ngi nekk si mbàq gi muy butit yi, gerees gi ngay ëmb. Aw maxtalata wala li nga xamante ni jaxaseef na ko bi azmin si yàpp si yax. Dalika loolu jazaynaahum muy seen ak fay bi baxyihim seen bew ga. Jazaynaahum fay nañ leen ko bi baxyihim ndax seen bew ga. Wa inna ñun la saadiquuna way wax dëgg leen. Fa in kaddabuuka buñ la weddee, fa qul waxal rabbukum seen boroom du rahmatin boroom ak yërmaane la, waasiatin bu di aji yaatu nag. Wala yuraddu deful delloo baasuhu aw ayam anil qawmi si nit ña al mujrimiina ñay defkati bàkkaar. Sa yaquulu xal sañoo nañu xal sa wax xal nañoo wax allazina ña nga xam ne ashraku bokkaale nan lu ñuy wax ñu law shaa allahu bu neexoon Yàlla ma ashrak naa duñ bokkaale, wala abauna du caage ne suñ bàyyi tamit ñuy bokkaale. Loolu mooy seen lay. Wala xaram naa te duñ araamal min cheyin si dara si yii ñu araamal, duñ ko araamal suñ bopp. Qul waxal hal indakum ndax nekk na si yéen min ilmin si benn xam-xam, su loolu amee fa tuxrijuhu ngeen génne ko lanaa ñeel ñu, in tattabicuuna lu dul dañuy topp rek ñoom illa zanna lu dul ay njort. Waaw. Wa in antum déet ñoom illa taxrusuun lu dul dañoo nekk di nattale rek. Qul waxal fal xujjatu lay ba lay albaalixatu bay aji jotal lillaahi ñeel na Yàlla. Waaw, Yàllaa ko yore waaye di ñoom. Falaw shaa allahu, falaw shaa bu neexoon Yàlla la hadaakum mu jubal leen ajmaina mboole seen. Qul waxal halumma ñëw leen, waaw, ànd ak seen way seede yi, indi leen shuhadaakum seen way seede, allazina ña nga xam ne yashhaduna daan seede anna Allaha naka Yàlla xarama araamal na haza lii. Mu ne buñ ñemee Yàlla nag yow yonent bi ba di seede, fa in shahidu buñ seedee, fala tashhad bul seede maahum ànd ak ñoom, wala tattabi bul topp ahwa alladina bànneexu ña nga xam ne kaddabu wedd nañ bi ayatina si sunu alquran ji, wallazina ja nga xam ne laa yuminuuna duñ gëm bil axirati si alaxira, wa hum ñoom yaadiluuna way bokkaale lan si jaamu Yàlla bi rabbihim si seen borom. Waaw, Yàlla nee na yonent bi ñooñu buñ ñamee Yàlla nag ba di seede, yow bul seede ànd ak ñoom te bu leen topp seen bànneex yi, ndax ñoom way wedd lañ te way bokkale leen ñeel Yàlla. Alhamdulillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatix lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abonnez-vous, abonnez-vous.